Ndax santaane Serigne Touba la, muy xew-xew bi nga xam ne waxuma li ci Sénégal waaye Afrique moo fi ëpp, ndax li fi daje daaw xayma ne ko ci lu mu ëpp 5 millions, muy loo xam ne foo ko natt ren rek bu déwénee day yokkuwaat. Kon loolu xew-xew la bu rëy boo xam ne ndamul lislaam la, ndamul yoonu murid la, waaye ndamul Sénégal la. Képp koo xam ne nekk nga Afrique itam ndam la ci yow. Serigne Abdoul Ahad Mbacké daana wax ne màggal gi mooy suñu fête d'indépendance, ndax loolu li tax mu wax ko mooy màggal gi bu amutoon sëriñ bi jóge fi tukki, kon Sénégal du moom bopp tey. Kon màggal gi mën nañu wax ne mooy dëgg-dëgg fête indépendance bu Sénégal, te loolu itam yëg-yëg bi ci nit ñi am noonu la demee. Muy loo xam ne itam li muy jariñ ci réew mi bari na lool, te li ci jiitu mooy jaamu Yàlla gi, ndax delloo gi muy delloo ñëpp ci Yàlla, nga xam ne ku fi agsi, ki am xaalis ak ki ko amul, ki am daraja ak ki ko amul, mënoo leen ràññale. Mboolem itam fu nit bàyyi ko, amutul xeet, amutul lang, ñëpp maase ànd dajaloo, am génn bëgg-bëgg, am génn jublu. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne dana indi stabilité bu rëy ci Sénégal. Kon ci wàllu jaamu Yàlla ni ko Serigne Touba santaane, loolu mooy li ci jëkk. Ci wàllu économie it li muy dugal ñëpp xam nañ ko, ndax daaw xayma nañ ci wax ne li muy dugal ci màggal gi ci Sénégal ëpp na 250 milliards. Kon loolu lu rëy la. Kon màggal Touba rek mooy feet gi nga xam ne doonut luy daaneel économie, waaye day yëkkati économie. Loolu itam kon mbir la moo xam ne lu mel noonu luy dugal lu rëy noonu ci biir réew mi, ñi ko seqit war nañ koo xamee noonu, jox ko àq ak daraja jim méngool ak lim yàlloon. Ma di leen xamal ne yéegaguma benn programme boo xam ne wax nañ dañ koy def ngir Touba dafay dox.